Mbokki Sénégal, salaamaaleykum mbokki àdduna. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax. Ah, ni ñu leen daan nuyoo fii ci Sénégal Buzz 221, nu ñu leen koy waxee rek saa su ne, ñoo leen di génneel ñenn ci ay ndaanaan, di leen génneel ñenn ci ay champion. Waaye tey dama dugg fi nga xamante ni tey moo di Géejawaay. Géejawaay nag, bu ñu ko waxee, bëri na fi ay champion, bëri na fi ay ndaanaan, waaye dama fi toog koo xamante ne sénégalais xam nañ ko, àdduna xam ko, mu nekk ci làmb di ci liggéey liggéey boo xamante ni macha Allah. Dama koy bàyyi rek mu présenté ak mbokk téléspectateur Sénégal Buzz. Papa, maa ngi lay siyaar, Jinne Géejawaay.
Yee, maa leen di fay bu baax kay, maa leen di siyaar bu baax, di leen jox seen wàccuwaay, di leen wax dal leen ak jàmm. Waaw. Maa ngi
Li ñu dal ak jàmm, yaakaar naa noonu la nuyoo. Ah, xam naa tey jinne yee ko bàyyeegul quoi. Mais laataa ñuy door suñu waxtaan rek, papa, dañuy ñëw ci li nga xamante ni moo di actualité. Te jàpp naa ni fu mu ne nii kuy tàmbali ci loolu ngay tàmbalee, muy le Covid 19 di corona bi nga xamante ne moo nekk ci réew mi, lëmbee àdduna bi. Yaakaar naa laataa ñu tàmbali suñu débat, dañuy ñëw ci loolu rek.
Waaw, dañuy wax auzu billaahi mina sheytaani rajim, bismillaahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi ñu sante waat Yàlla, di julliwaat ci yonent bi, di wax jërëjëfe Serigne Touba. Ñu ngi sant suñuy ñaari waajur bu baax, di leen ñaanal fi ñu tëdd, Yàlla xare leen àjjana te yeexe ñu. Di ñaanal sama dëkkandoo yi nga xam ne tamit ñoom ñoo fi nekk. Ñu ngi wax ne lii moom dañ koy sante Yàlla rek, di wax ne képp koo xam ne jaamu Yàlla nga rek, te nga xam ne Yàlla moom moo la sang, da nga xam ne lii ay cant la. Dañuy ñaan suñu borom nag jëlee ko fi ci kàttanu Yàlla, moom mi nga xam ne moom mooy borom kàttan gi, te lépp lu mu bëgg mu saafarawu day saafarawu. Kon ñu ngi koy sàquwaat bu baax ci barke yonent bi, Yàlla jëlee ko fi ci kàttanu Yàlla, incha Allah.
Yàlla jëlee ko fi ci kàttanu Yàlla. Jàpp naa ni porteur de voix nga, tax porteur de voix yi fu mu nekk nii kenn toogul, ndax papa am na ay soppe ak ay am di jàmm. Yaakaar naa ni boo waxee dinañ dégg sa sensibilisation ci li nga xamante ne mooy xeex bi. Lan nga leen di dénkaat?
Waaw, xanaa rek ñu jël suñuy matuwaay, comme li olof di wax rek, fagaru moom moo gën faju daal. Te kum degré boo xam ne tey jii nii njiitu réew mi wàccee na ko pour gars yi di fagaru ak médecins yi, kon nañu nekk ci lool rek, li ci des ñu bàyyi ko ak Yàlla, ndaxte dee moo gën a foor feebar, te nit day faatu, ñu jébbal ko suñu borom. Kon feebar bi moom, ku mu namm pour mu dal sa kaw, ala kulli haal day ñëw sa kaw. Waaye Yàlla nañu Yàlla dimbali ci yërmande Serigne Touba gi ba mu bañ a lor benn doomu aadama buy nooyi si kaw suuf.
Yal na Yàlla sàmm doomu aadama yi nga xamante ne ñooy nooy si ko suuf ba feebar bi dal leen dal. Yaakaar naa noonu la ñu tujjeewee si li nga xamante ne mooy suñu nuyoo ak moom. Waaye dañuy ñëw rek ci li nga xamante ne mooy suñu débat, ñëw ci làmb, papa, ak làmb ji.
Waaw, ñun moom ay tout tànk lañ, d'abord ay mbër lañ, di représenter benn gox bu ñu naan Medina Gounass. Bëri na ay champion yu Yàlla baaxal yoo xam ne tey jii nii def nañ lu ne si làmb. Peut-être nag mun naa bañ a lim, waaye Alioune Seye numéro 2 rek ci làmb dafa doy sëkk, nga dëkk Medina Gounass, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne ñu ngi fi, su mel ne suñu grand zal bu Gounass, ay ñoom sim. Tey ñooñu Gounass ñu dëkk, te làmb lañ doon tiitaroo, te làmb la ñuy dund. Kon ñoo nga ci gox boo xam ne tey jii nii dañuy dund làmb, te biñ ko commencé dund ak léegi mu ngi bëgg a yàgg. Xanaa di leen ñaanal rek suñu borom defal leen tawféex, waaw.
Suñu borom defal leen tawféex ba ci gox boobu noonu nga xamante ne goxu làmb la. Tey seen doom nekkoon ci parcours boo xamante ne yaakaar naa mi ngi doon wàcc événement, ndogal lii wàcc tey sa digganteeg Bébé Bismi, papa.
Waaw, ñu ngi doon waaj ak suñuy mbokk, comme làmb ji Fallou Ndiaye taxawaloon na ko, jox ñu man ak sama adversaire ku nekk avance, nga dem waajale ànd ak say mbokk. Ba yaakaar naa ne tey li fi wàcc, bu fekkoon wàccu fi heure bii du ma tal di wax ay émission wala xam nga di nga may dékk micro ma fi nekk di expliquer, parce que loof di wax jëf bu taxawee rek wax day xaar. D'abord maa ngi nuyu sama adversaire, di ko santaat bu baax, di ko gërëm. Peut-être seetaan naa émission bi passé, waaye du ma ko balaamee ci communication am. Waaye d'abord nit saa su nekk rek war nga mën di am conscience tranquille. Li nga xam ne tey jii nii Bëggoo ko wala neexu la wala dundoo ko, boo ci wax lu ne rek na doon lu la wóor, parce que na ma Yàlla baal te jéggal ma, suñu mbokku mbër yi ñoom ñoo gën a ñeme Yàlla su Yàlla bind. Suñu mbokku mbër yi ñoom ñoo gën a ñeme Yàlla ci li Yàlla bind laa wax. Parce que li tax ma wax loolu mooy làmb la ñuy def. Man dugguma ci biir fameem, rawatina sama biir mariage, sama diggante man ak sama soxna. Yàlla moom moo ñu boole ñuy sëy sëy bu rafet. Fi ñu gisante, fi ñu xamante, moo ma dimbali, dimbaliwu ma. Loolu Yàlla la, parce que moom amul jabar bu siiw te Yàlla lim ko def def na ko moom. Man même bu ma amul woon jabar bu siiw, bu Yàlla nammee si man roi des arènes dama koy doon. Il fallait que mbëri ñu am conscience boobu, di xalaatee foofu, di xalaat na ñun amuñu jabar bu siiw te li ñuy Yàlla war a def mu ñu koy def ñun. Wala man bu nekkuloon tey Ndeye Gueye, man Sénégal duñ ma xam wala du ma nekk mbër. Man avant may sëy ak Ndeye Gueye, mbër laa doon rêve, mbër laa doon dund. 36 combat laa bëre mbapat. Waxuma ay mbapatu tournoi wa nag nii de, mbapat nommé laa wax. Gagné si 13 drapeaux. Man ku ma gëmul gëm naa sama bopp, ku ma xamul xam naa sama bopp. Waaye nag man du ma toog si palaasu Yàlla, Yàlla ak dogalam, jaam bi ak pexeem. Peut-être Yàlla suñu sens si bëre dóor joxaguñu ko, waaye bu nammee pour mu jot ala kulli àll dañ koy jël ji. Waaye damay bëgg saa su nekk rek nit booy communiquer wala sooy wax, suñ la dékkee micro ngay wax, balaa ngay wax il fallait que ngay xalaat. Moom nee na 17 combats la bëre, am xaw ma 14 victoire. Mu ngi bëreeg mbër moo xam ne def fi dara, mu ngi bëreeg mbër boo xam ne amul kele, mu ngi bëreeg mbër moo xam ne moom cuune la. Te barki Sëñ Abdou Karim bi ma yaakaar, billaahi wallaahi taala, ba bis maa gën a seer kase. Fallou Ndiaye mu ngi may dégg. Li ma mën a jënd si billet mënu ko jënd si billet. Waaye nag damay close débat boobu parce que man sama objectif du Bébé Bismi. Bébé Bismi bokkuñu sax si làmb. Man sama làmb, su làmb waxee dëgg, Bébé Bismi bokkuñu sax suñu yaram. Boo xoolee yaramam, xool sama yaram sax, bokkuñu.
Mais pourquoi yéen ñaar seen combat am tension?
Non, peut-être làmb ji moom moo demee noonu. Waaye dama koy bëgg dénk benn affaire. Li ma koy dénk mooy man làmb ji ñu war a bëre, du neex bu mu tudd si yaayam, du neex bu mu tudd si papaam, du neex bu mu tudd si tey jii nii corom bu mu nekkal, parce que xam naa ne amul jabar. Yaa ngi dégg? Parce que loolu du sama biir, du non, loolu biir privé am la. Man loolu du sama yoon new si, parce que sekkuñu loolu. Lu ñu sekk mooy sport, làmb lu ñu sekk. Man mun naa communiquer ba pare te du ma dugg ci biir privé am. Il faut que mbër yi di am mental boobu. Li nga xam ne moom nga sekk ak sa moroomu mbër, communiquer leen ci loolu. Loolu moom mooy respect, mooy tax doomu aadama yi fonk la, mooy tax doomu aadama yi jàpp la. Cadre moom international la du international, peut-être loolu dañ koy wax ni neexal làmb et cetera. Bépp bis mi man su ma nee international la, am na fu ma ko teg, mais mënu ko teg fenn, parce que lu mu gàtt gàtt yëg naa avion, moom musul yëg avion. Kon moom nan la ma gën a nekkee international wala nan la ma gën a siiwee? Ni da ngay booy wax da ngay xalaat. Mais nag lépp loo xam tey jii nii peut-être wax na ko loo xam.
C'est bon, ok. Comme ni ma ko waxee woon sànq, li olof naan ku boot bukki xaj mbaw la. Ndax papa xam na ni ko sénégalais di waxee, parce que ñu naan papa ay defetam moo ëpp ay victoire am. Mais buzz bi papa am ci làmb ak tur bi papa am, ñu si bëri dañoo ne nekkul loo xamante ne papa moo ko marqueel boppam ci am ci làmb, mais turam bu ko Ndeye Gueye may la.
Non, xam nga man mënoon naa bañ a nekk mbër. Ndeye Gueye même bu nekkee star te nekku ma mbër, peut-être dañuy dégg jëkkëru diw, jëkkëru diw rek, duñ ma xam man. C'est que borom bopp yi laay waxal, ñoo xam ne dañuy xalaat tey papa bu waxee dara wala tey benn mbër génn wax dara, ñu saytu wax ji, xool gars yi dem ci commentaire yi bind, ku ci nekk nu mu la neexee ak li la sa xel jox nga bind loolu. Man ñooñu laay waxal. Ndeye Gueye su fekkoon dama ko takk nekkuma mbër, kenn du ma xam. Waaye Ndeye Gueye avant ma ko takk, sama papa maa ngi koy nuyu, Malick Thiandoum, maa ngi koy sant di ko gërëm bu baax. Moom nag xam na man xam naa li tax ma koy sant. Sama papa daf ko jël, daf ma jël yëkkati ma, dénk ma ko moom, loo xam ne moom xam na man xam naa. Bi may bëre Rëbës mu fekk ma fa. Loolu yàgg na, boobu xaw ma ndéegéey, loolu 2013 la.
Jamono ji nga koy dégg mu naan am na xale bi toj mbapat yi ci ca Rëbës, ndax ko xale bàyyi xel.
Loolu boobu man la woon. Merci. Waaye Yàlla moo ñu boole man ak ndéegéey ci anam bu rafet. Anam bi mu ñu boole man ak moom, su ko boole woon ak Bébé Bismi, bu dee gor la, day sëy ak moom. Même bu doon Modou Lo la, day sëy ak moom. Même bu doon Balla Gaye la, day sëy ak moom. Parce que olof daa lu wax: nit bu la jiree ngor rek, dalaa tënk ci diine. Te ngor la ma ji tënk ma ci diine, ñu sëy man ak moom. Peut-être bu ma neexoon mënoon nañoo nekk ci leneen ak leneen ak lu neexul ak Yàlla, mais sama soxna dama ko takk ci farata Yàlla ak sunna. Mais bañu ma ko communiquer si ak moom, mais dafay am leen communication yoo xam ne xel da ko nanguwul. Jabar bu siiw, nit nekk na fi mbër di daan te amul jabar bu siiw. Nit nekk na fi milliardaire te amul jabar bu siiw. Man li ma Yàlla war a defal, Yàlla du si tàggu ndéegéey, te bi may sàq gisul ndéegéey, tàgguwul ndéegéey. Il fallait que yenn dooma.
Woon sànq, ndax tey say adversaire jàpp ñu tey bu ñu bëggee daan Papa, foog ñu def benn communication boo xamante ne ci digganteem ak jabaram pour jéem ko déstabiliser, ndax jàppoo loolu?
Non, man soo may daan ci làmb, bëri na mbër yu may bëreel. Yow boo ngemboo jóge sa kër ñëw stade, Papa bàkku def lépp lu làmbul war a laaj mu def ko. Yow sa jëm bopp war na Serigne Touba, day am lu jóge si yow. Waaye nag man mënuma xëccoo ak Yàlla. Chaque jour dama koy wax sama communiqué, chaque jour su may communiqué dama ko si wax. Palaasu Yàlla du ma si taxaw ma keroog may dee, te tuuti naa te xeebu naa pour taxaw foofu. Man nag dinaa def lépp loo xam ne tey jii nii ayoon na ak sport, li ci des ma jox ko Yàlla. Bu ma Yàlla mayee ndam ma jël, bu ma Yàlla xañee ma ànd ak samay mbokk ñëw. Man noonu laay dundee sport, te incha Allahu rabi tamit noonu laa koy dundee ba keroog may teg sama ngéem dem seeti leneen. Communiquer sama jabar pour bëgg sama xol jóg, communiquer sama jabar pour bëgg xam nga tuutil ma, non, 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 non.
Pas tuutil sax, mais xam nga esprit mbër, ndax du ma wax loo xamante ne jour ba dina ko déstabiliser, bu ñëwoon war a bëri li teg leen ma nax ko daan ko.
Barki yonent bi laa wax, incha Allahu rabi moom wax na ne làmb ji su amee 2 minutes te daanu ma, day tekki ngembam. Seetaan naa plus de ay sept combats, parce que man dama am temps, damay jël, damay toog di ko seetaan moom. Man du ma tricher parce que làmb laay def. Dama koy seetaan di xool ay faayam, di xool ay erreur am, di ci liggéey. Mais seetaan naa lu ëpp juróomi combat am, xaw ma ñeenti combat am, heure bu ñu ko daanee daani loxoom bàyyi naa, te bu ñu ko joxaatee avance mu jël. Loolu ay waxu mbër la, basé wu ma ci moom. Biir na ko biir Yàlla, billaahi wallaahi wal kitaabi. Li ma am si Cheikh Ibra, Yàlla na ko Cheikh Ibra jël. Bébé Bismi mënu ma daan sax si 2 minutes, daf ma mënul sax daan. Bu fekkee làmb wax na dëgg, billaahi wallaahi taalaay, du cadre ay gàllaaj wala ay doole wala dara, mais man xam naa ne man sama jëm bopp li ma war lépp su ma ko defee si kàttanu Yàlla, Bébé Bismi ñu jàppante man ak moom, te bu ñu si Yàlla yóbboo laa la wax de, lépp luy am ci làmb ji bu neexee Yàlla man maa koy def. Dama bëgg moom mu xam ne man sama objectif du moom. Man ñi ma war a bëri si làmb du Bébé Bismi. Mu ngi ne Fallou Ndiaye laa dem taxaw ay jox ma Bébé Bismi. Man wutal ma adversaire moo gën a yomb. Man Yàlla rek moo ma tiim. Fallou Ndiaye xam na li may wax. Man wutal ma adversaire moo gën a yomb. Peut-être nag des fois man maay taamu man adversaire yi ma bëgg a bëreel ak adversaire yi ma bëggul bëreel. Mais man grand combat laa mujjee bëre daanu. Moom mu bëre grand combat mook Ada Fass. Ada Fass rakkam la, da ko may chance. Ada Fass daan ko. Bu bëreewul ak Papa, kan la mën a bëreel? Peut-être mën na am combat bu gën a yomb combat Papa, mais combat bu ëpp coow combat Papa wala gën a neex combat Papa mënu ko am.
Mais ndax xam ngeen ni tey yéen ñaar fu mu nekk ni làmb ji ku ci daanu rek sa carrière mi ngi à l'eau. Ndax yéen a ngi xam loolu tey ci làmb ji?
Man li ma
joo xam te ne kenn war ko perte si yéen ñaar te foog daanu am nag.
Perte moom dina ci am moom. Faaw kenn perte si. Mais ci kàttanu Yàlla man laa wax. Ci kàttanu Yàlla lépp loo xam ne jom la, fulla la ak fayda, bëre la ak xeex, incha Allahu rabbi bu neexee Yàlla, bu génnee suñu arbitre, bu génnee suñu diggante man ak Bébé Bismi, dinaa ko jëflante ak moom.
Moom waxatul sax ci yow, mais nee na Géejawaay gisul mbër bu ko fi dàq bëri. Moom foofu la teg, moom instant bi tegulul sax bëtam ci yow. Moom ci Géejawaay la wax moom.
Loolu moom du ma ci tontu. Xam nga loolu du ma ci tontu. Géejawaay da nga fee dugg duggaat fi, Yàlla suturaal la, may la fi ñaari ndam.
Nga war a bëriwaat ak Papa Boy Djiné, ki nga xam ne nee nga cuune la nag, ki nga xam ne moom musul arbitre musul yëkkati Papa ci kaw mbër ni ko jugal. Kon dafa umpale Papa moom xamuma wala daawul seetaan samay combat wala suivre ma. Dégg nga fi mu waxee? Man Nokia dañoo bëre man ak moom ñu xeex. 20 minutes lañ xeex ba temps bi jeex. Mu dem ardo ñaari yoon. Nokia arbitre jox ma victoire. Te loolu su si contexte làmb la bokk. Victoire la. Mu xeebu mu néew Yàlla may na ma ko. Lassander man dama nangu parce que sportif laa. Lu ma at lu arbitre atte jox ma rek damay jël di dóor comme diggante Mambala ak double moteur. Arbitre ñëw atte. Ipo Ngari boo dégloo si micro bi mu ngi naan jeex na jeex na jeex na. Ma jóg ma yaakaar ne arbitre daf may jox victoire mu ne bërewaat leen. Waaye dama jàpp ne arbitre dafa juum waaye man du ma si lijjanti. Temps bi jeex mu ne Lassander moo gën a bëre mu jox ko victoire. Su ma neexee ma ne du defet parce que mbër da nga si gis mbër bu ñu daan suba mu génn fi naan ay noo daanu moo nag ay problème arbitre, mais man du ma bañ yooyu. Arbitre jox na ko victoire du ma si nekk di werante wala may débat. Defet la defet la. Sama combat maak Saloum 2 ñëpp gis nañ boo xoolee sika bii nii lii daf ma mbëkk ma daanu. Ñu bëri dañ ma waxoon dama nga def recours parce que mbëkk amul ci làmb. Arbitre yi nga xam ne mu ngi doon arbitre combat bi moom si jëm boppam dana moom pour moom Saloum 2 daf ma dóor parce que bi muy départ loxo bi mu jiital mais dafa dugal bopp. Su ma neexoon ma dem bind sama recours ñu dindi victoire boobu mais aw ma temps boobu. Ku war a bëre ay 100 combat ay ñaari combat ñetti yàqul dara sa carrière. Man fii gis nañ fi mbër boo xam ne am na fi ay pile de ay sept défaites te am na fi kër am na oto nekk na fi lu ne si làmb. Man sama làmb muy soo commencé man daanuma kenn ñëpp moo mën. Waaye Bébé Bismi si kàttanu Yàlla mi nga xam ne moom moom yor ndam di ko maye maa ngi koy ñaan Yàlla suñu borom may ma ndam si kawam. Cuune laa munuma dara waaye bu neexee Yàlla ak yonent bi moom si jëm boppam moom ci jëm boppam ay victoire am du ci lim Papa bu neexee Yàlla ci kàttanu Yàlla laa wax.
Ma gis sa benn interview boo xamante ne nee nga combat bi jaral na la loo xamante ne musul la jaral comme musoo ko def ci say combat. Pourquoi pas nga jël combat bi fonk ko fonk boo xamante ne pour bañ ñu ne Bébé Bismi wàccel Papa la wala lan la wala yéen ñaar daal tension bi am seen combat daal yow kenn bëggul sa morom daan la.
Moom dama bëgg mu xam ne moom man bi may préparé làmb préparé wu ma woon Bébé Bismi. Man préparé naa làmb lu ëpp 10 mois doon waajal saison bi. Bi ma bëreeg sama combat ak Papa Yada dama continuer samay entraînement dugg ci àll bi di compétir. Lan demee tëbëg si moo gën a neex ci feet ci àll bi la ma fekk may bëre. Loolu mu ngi si internet bi Boucar muy fa woon. Depuis boobu ba tey ñaata mbër ñoom ñoo am combat suñu écurie. Chaque jour dama leen di laal gars yi parce que am na combat yu bëri dañ may gis stade. Combat Lac de Guiers ba ci combat Ali.
Ñu ñëwaat fi nga xamante ne yaakaar naa foofu la tolloon muy lendemain tabaski bi. Lamb jaralee la loolu noonu tey man mii sax ku ma woowoon nee ma kaay reporter lamb lendemain tabaski damay bañ. Papa lamb jaral la loolu.
Parce que dama ñëw sama combat ak Papa Yada ñu bëre man ak moom. Yàlla ni mu ko soobee ni mu ko neexee mu defee ko noonu. Munoon naa ñëw léewtoo mu dóor ma ma daanu. Munoon naa ñëw léewtoo mu bu ma ma daanu. Munoon naa ñëw léewtoo mu xool ma sax ma daanu. Waaye Yàlla namu si loolu dañoo xeex bëre. Mu wicc ma daw di jël tànk bi ni ma jëlee tànkam baaxul mu wicc ma mbott. Ma santee ko Yàlla. Jóg encouragé samay supporters génn stade bi. Xam ne làmb moo baaxoo noonu. Xëy lendemain takkaat samay dàll nekkaat samay entraînement nekk ci li ma war a nekk. Génn ci àll bi dem compétir ji ñëwaat fii. Depuis boobu ba léegi may entraîné. Ren li nekkoon sama objectif ren mooy ma bëri ñetti combat ren. Mais Yàlla dogalu ko. Fallou Ndiaye bi ñu confirmé man ak moom ñu signé man ak moom si ñaari combat. Pour combat bi le 19 avril bi ak mois de juillet ma tëj sama saison. Lii lañ programme woon waaye Yàlla ak dogalam jàmbe ak pexeem. Le 19 bi mu ngi nii yàqu na. Dañ koy sante Yàlla. Maa ngi koy dégg si communication mu ne man parewu ma. Ba sama biir staff am na ñoo xam ne leer na leen ne man parewu ma. Am na loo xam ne moom yaakaar naa ne boo ragalee Yàlla doo ko wax. Boo ragalee Yàlla doo ko wax. Wala waxu mbër la. Parce que Bébé Bismi su ma juumul man su ma juumul.
Su ma juumul, barki Serigne Fallou laa wax, Sëñ Abdou Karim laa yaakaar mooy sama wasila. Wax moo baaxul nag de, mais li ma xam ci moom, xamu ko ci man. Barki Alxuraanu Karim, li ma xam ci moom, moom xamu ko ci man.
Ngeen toppante, mu dëkk ba Cambérène, nga dëkk Géejawaay, kon làmb toll
Li ma xam ci moom, moom xamu ko ci man laa wax. Waaye lépp ci biir làmb lay yem te ci làmb lay jeexee. Moom xam naa xamul, nekk naa ci, nekkuma ci, parewu ma woon. Corona bi moom dafa mel dama am ñaan, moo tax corona bi ñëw, làmb ji moo tax amul, et cetera. Li muy wax man fu noonu ay waxam, ay wax xam nga comédie lay wax quoi, parce que mbër mu préparé combat pendant 3 mois nga ne parewul, bul nax say supporter wala ngay nax sa bopp. Waaye loolu nag dama ko koy dëggalal. Xam nga li tax ma ko koy dëggalal? Parce que le 19 amul. Pare na ak parewu ma, loolu dama ko koy dëggal parce que le 19 amul. Waaye lu ma leer ba leer ba leer ba leer, combat bi lu muy gën a yàgg ci préparation bi, muy gën a métti ci combat bi, ci kàttanu Yàlla.
Kon combat bi ñu leen ko mayoon privé, yàgg moom kese nii ci corona bi, di nga ko bëre. Combat privé. Seen mbokk du dem, ay mboqam duñ dem, yéen ñaar rek ngeen war a tase fi ngeen tase ak arbitre bi ak presse bi.
Xam nga corona bi bi muy soog a door, corona bi, xam nga bi muy soog a door, gars yi même max yi doon am ci Europe bi sax, dañ ko doon fubal sans supporters yi bañ a ñëw. 8 kilos lañ ko doon def. Sama combat man ak Bébé Bismi le 19 bii nii, 8 kilos la waroon doon. Barki yonent bi, 8 kilos la waroon doon. Barki Alxuraanu Karim.
Boobaa guerre dina fa am de, di nga gis mbër bu ne sa morom baal ma de, xaw ma nag kan lay doon.
Man lu ma leer, man daf ma leer, man daf maa leer.
Non, boobaa guerre dina am ndax Bébé Bismi gaynde la, yow gaynde nga. Boobaa moom damaa xamul ban gaynde jéggalu moromam.
Man daf ma leer, man daf ma leer.
Dañ la kaa woon nii nga gis.
Man daf ma leer, man laa wax.
Victoire bi nga teg sa bët.
Non, dama ne man daf ma leer man que Bébé Bismi moom bu nee moom dañuy jëflante ci xeex soog a bëri, loolu da koy wax nii rek ay supporteram nii rek, di ko bégalee ay supporteram nii rek.
Mais njool la nag, est-ce que gisoo jàpp ni tamit avantage am ci xeex bi la nekk? Parce que diggante njool ak ndaama, avantage bi si njool lay nekk. Est-ce que tamit gëmul lool tamit jàpp ne tey bu ngeen jëflantee ci xeex da lay wàcce?
Xam nga làmb booba léegi mbëri dañuy wax naan ay sama ménageur mu ngi may dégg, nañ jël suñu reliquat ñu teg ko, ñu taxaw samp tànk yi xeex une minute. Booba léegi mbër dañ koy wax rek, mais gisagoo mbër mu ko def, gisagu ko. Man balaa muy am lu ma neex, balaa may am lu ma neex, moom li muy wax bu fekkee gëm na ko, fekkee gëm na ko moom nee na international la, ay xaritam yu nekk ay Europe ak fu nekk lañ koy wooyee. Man samay xarit yu nekk Europe sax tuuti nañ ci loolu. Ay Moussa Tony laay woo, ay ñoom xam nga Lufa, xam nga ay ñoom Aziz laay woo, ñu cotiser dajale ko. Bu ko neexee suñu première jàkkaarloo bu ñuy njëkk a def, mu indi 500 000, mu indi 500 000 ci kàttanu Yàlla, ñu jox ko Fallou Ndiaye mu tekk muy 1 million. Man ak moom buñ ñëwee rek ñu bëree jàppante ba allahu rabbi, waaw.
Yóbbante bi dina yegg ndax fii Sénégal Buzz jàpp naa ne lépp li fi jaar dina yegg ah. Waaye laataa ñuy tëj suñu émission rek, damay ñëw tuuti ci diggante Papa ak waa Géejawaay, sa diggante ak mbëru Géejawaay.
Di leen santaat rek, di gërëm ñëpp, di sant mbëru Géejawaay yëpp, bàyyi ma kenn ci kaw ba suuf. Di leen ñaanal tawféex, di leen ñaanal jàmm, Yàlla may leen doole poos, ngërëmu waajur ci barki yonent bi. Bépp mbër boo xam ne tey yaa ngi Géejawaay, di sant sama gaay yi nga xam ne tey di ñoom ñoo dëkk fii Gunaas, ñu sekk jàmm, sekk lépp, bokk sport bi. Ku ci mel ne Baye Ma Ndiaye, ku ci mel ne Macha Dundu, ku ci mel ne Alioune Seye numéro 2, maa leen di ñaanal jàmm. Ku ci mel ne Majj Majj, maa leen di ñaanal jàmm. Maguette Seck, Boy Niang ak Ñaamu Ndaw, parce que ñun on est ensemble, ñun ñoo bokk Gunaas bi, tund Gunaas bi ni ñun ñoo ko bokk, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Comme ni ma koy waxee rek, li ma yéene sama bopp loolu laa leen yéene, te jàmm laa yéene sama bopp ak tawféex ak alal ju ma lew doom laa leen yéene, te maa ngi leen koy ñaanal guddi ak bëccëg, suba ak ngoon, su ma leen gisee ak su ma leen gisul, su ma leen déggee ak su ma leen déggul. Di ñaan làmb Yàlla def si jàmm bu baax a baax a baax. Li nga xam ne tey jii nii moom moo fi wàcc, Yàlla jëlee ko fi ba kenn ku si nekk nga delluwaat tey jii nii say activité quoi.
Mais 100 % bi am Géejawaay dëgg la?
Waaw, 100 % bi peut-être boo ci gisee yeneen mbëri, boo leen ci laajee ñoom peut-être dinañ la ci wax, mais man moom 100 % Géejawaay laa dund, 100 % Géejawaay laay dund, 100 % Géejawaay laay dund.
Parce que dama seetaan sa benn.
Loolu incha allahu rabbi su may kilifa ak ñoo xam tey jii nii dañuy jóg pour jàppale ma, peut-être ñoom ñoo ne ma naa bàyyi ci communication mbër ak bu mu munti doon.
Waaye nag du tee kenn ku si nekk bu ma la gisee dinaa la jox cër bi nga xam ne moom laa sekk ak yow. Yéenewuma si kenn lu bon ci kaw ba ci suuf. Yéenewuma si kenn ku lenn, kenn ku ñaaw ci kaw ba ci suuf. Li dalee ci kaw laax ba ci suuf, bàyyiwuma kenn. Te ku ci nekk maa ngi lay ñaanal jàmm. Waaye kantaa man may nekk di communiquer si diw wala communiquer si diw wala communiquer si diw, man amatuma temps boobu. Temps bi maam mooy ma jéem a xool ñoom liñ fi def ma def ko, parce que ku la ko wax.
Yaakaar naa mbokk yi, ni ñu ko waxee woon ak moom rek, tey Papa Boy Djiné lañ leen seet si loon, indil leen ko mu waxtaan ak ñi nga xamante ni moo di mbokk internetu Sénégal Buzz 221. Ni ma ko waxee nag, suñu waxtaan ak moom neex na, parce que Sénégal Buzz moom ku fi toog moom di nga wax ah. Waaye ni ñuy fàttaliwaat ñi nga xamante ni moo di nit ñi, na nit ñi di bàyyi xel ci diggante jëkkër ak jabar, parce que couple la boo xamante ne dafa sensible. Nañuy xool communication bi nga xamante ne tamit dañ ko ciy def. Waaye it li olof naan ku boot bukki xaj mbaw la. Papa, da ngaa boot bukki nag, da ngaa yor nag xale boo xamante ne daa tee réew mi, macha Allah.
Waaw, loolu dañ ko si ñaanal rek tawféex, Yàlla may ko si kattan, waaw, ak mujj gu rafet. Di ñaanal papaam, Yàlla may ko gudd fan ak wér ak ay magam, ku ci mel ne Franc, ku ci mel ne Khadim, Cheikh Gueye, ñaaña, surtout Babacar jëkkëru ñaaña, maa ngi koy ñaanal jàmm, suma waay la. Es Ndiaye, maa leen di nuyu ñoom ñëpp. Fasis su may maga, du ma tudd seen tur parce que si làmb laa nekk, mais maa ngi nuyu ñëpp. Di dalee ci kaw ba suuf, sama famille yaay Kër Massar ñëpp maa leen nuyu, suma mag. Di jaale sama benn boy boo xam ne foofu la nekkoon, sama écurie bi nga xam ne sama écurie mag la, moo mot booy ñoo fa nekk abu. Maa ngi leen di jaale seen poulain bi nga xam ne dafa génn àdduna, Yàlla xaree ko àjjana te yeexee ñu ak mboolem jullit boo xam ne yaa ngi foofu tëdd. Turandoo nga xam ne dafa waroon a bëre si combat yi, far yi làmb ji yàqu, jinne mu ndaw, maa ngi koy nuyu bu baax, di ko ñaanal suñu borom defal ko jàmm. Di nuyu sama gaay fii baax, su mel ne ay ñoom Moussa Tony, ñoom Petit Dieye, xam nga, su mel ne ay ñoom Louf, ay Zal Ibrahima, xam nga, ku si mel ne ay commando. Sama fan si club bi bàyyi ma kenn, ay ñoom Mamour Ibrahima, xam nga, ku si mel ne ay Cheikh Angé, Modou Konté, Papa, xam nga, maa ngi nuyu ñëpp. Du nuyu waa débiteur ba bàyyi ma kenn tamit. Nuyoo maa ngi koy teg si loxo Aline Naar ak Kéba, di siyaar gars yi, di nuyu tamit Gunaas yëpp, di nuyu suñu maire bi Baydi Ba, xam nga, di nuyu ku si mel ne Fouta, di nuyu ñu may jàppale ñëpp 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 ñëpp, di wax Yàlla na jàmm yàgg ci réew mi. Di nuyu, xam nga, suma xarit, suma mag Jantal Mara, waxoon naa ci, Yàlla na ko suñu borom defal tawféex, kàttanal ko. Di nuyu sama lépp fii la, suñu kër du ma fa nekkul, des fois fii laay ñëw toog, su ma yeewoo balaa may def dara ma fi dugg. Maa leen di nuyu bu baax. Mère Ndioba maa ngi koy nuyu, di nuyu njabootam yëpp, ku ci mel ne ñoom Lay Saw, ku ci mel ne Awa Saw, maa leen di nuyu ñoom ñëpp, ñoom ñu ngi bitim réew. Di nuyu sama kër mbokk yi nekk fii nga xam tamit que ñoom Mbay Ñang, ñoom Lamine, maa leen di nuyu ñoom ñëpp, ak kër Pulo Fouté côté ma gàlle ak Grand Matar, maa ngi nuyu ñëpp, di siyaar waa koñ bi, bàyyi ma kenn. Waaw, di nuyu mafia Oumy Ndiaye bi, ah, mafia jëm sa mbàq bi, maa ngi big up gaa yëpp, di leen siyaar bu baax a baax a baax a baax. Yee, maa ngi siyaar gaa yëpp.
Ah, Bébé Bismi gënal waat, ndax ñi mu woo ñëpp bis bi ñëwee nag lamb ji nar naa yaatu de. Ah mbokk yi, nu ñu leen koy waxee rek saa su ne, ñoo leen di indil ñenn ci ay champion. Tey Papa lañ leen génneel, seqoon ak moom waxtaan bu am solo. Di leen jox dig daje rek ci beneen numéro incha Allah. Waaye di bëgg bu baax a baax ci am saa su ne rek, nee naa ko bu son bi leeree rek yow la. Mbokk yi, di leen kontaane, ah, di leen jox dig ci beneen numéro incha Allah. Jërë ngeen jëf.